Que soxna si génn mami sama turandoo wax lu am solo, ndax dafa ne yaay yi, mais ban yaay? Et puis xale boo xamante ne nee na bala ngay togg da ngay toog.
Gudd phrase.
Ma waxoon fi ne leen jigéen joo xam ne du togg du toog, dox di yëddu, te lu mu for ne ko pelem, lu ngeen wax mu génn ca mbedd ma, loo ko bëgg-bëgg boo ko takkee muy saw sambal.
Mhm.
Wér na.
Mhm.
Wér na. Wér na.
Dafa am yoo xamante ne xale yi nawlootuñu seen yaay yi ndax
Yéen ñiy seetaan, def leen ni kër ndax ñu ba ndax mu bañ a dagg, ndax li muy wax dafa am solo nii.
Mhm.
Mu bañ a tëb.
Xale yi nawlootuñu seen yaay yi, maaseegtuñoo ak seen yaay yi, ndax ñoom dañoo jàngee Silabeer ak Ami et Rémi.
Mhm.
Te ameeg Rémi lañu leen deseeneel ca kaw mooy gone gu góor ak gone gu jigéen gu jàppooy loxo di dem, donte dañuy jàngi. Lañu leen cey gën a influencé mooy ameeg Rémi, moom foofu lañ war a commencé toppante ak nobalente.
Mhm. Mhm.
Xale yi bu ñu xasee ba jàng ba dégg tootoo tàpp paate, paate tàpp tootoo, xeeb nañ seen yaay. Te kat bul fàtte ne illettré yi ci réew mi ñoo fayal intellectuel yi ci réew mi.
Dëgg la de.
Donc amub diplôme boo xam ne tubaab bi jàngalu la kan mooy Cheikh Anta Diop mi ñu tuddee université bi. Tubaab bi jàngalu la kan mooy Lat Joor mi nga xam ne bi mu nee raay bi du fi jaar, bañu ko woon ndax ab raay la doon bañ, waaye xam li ñu raay bi mënoon a indil ci ay musiba la doon bañ.
Mhm. Mhm.
Barke yonent bi.
Mhm.
Tubaab bi jàngalu la Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xamante ne ay valeurs yi neen la. Jàngalu la maam Seydi Hadj Malick mi nga xam ne ay valeurs yi neen la.
Mhm.
Jàngalu la maam Bou Kounta, jàngalu la maam Limaamu, jàngalu la keneen, maam Baye Niass mi nga xamante ni li ñu fi inculqué buñ ko fi jàngale woon tey ku nekk mën ci am déedéet.
Mhm. Mhm.
Mais tubaab bi li mu la jàngal mooy ay valeuru maamam yoo xamante ne doo ci amub liggéey, doo ci amum xëy, doo ci amum ngont, doo ci am leneen.
Déedéet. Dëgg la.
Nga xeeb ci sa ndey, yeb ci sa baay, ñàkk cee wek say mag.
Dëgg la.
Daa di jël njàng moomu yow daa di koy mu monter sa bopp, nga dëkkee soxo soxo, siqi siqi, xuxuxi xuuxaa.
Fekk am na ci yoo xam dañ naan noo dégguma
Mhm.
Yow tegoo kenn.
olof quoi. Noo dégguma olof.
Sama yaay mënuma wax ak moom, sama yaay mënuma wax ak moom parce que mère bi dafa tardé. Sama yaay mënuma wax ak moom ndax xam nga moom jàngul, moom village ba la nekkoon.
Elle ne comprend pas.
Sama yaay mënuma wax ak moom parce que moom xam nga illettré la, fi may waxee moom du ko dégg. Waaye yow sa yaayu illettré jooju moo la nàmpal ci soowum ngorom moomu, nangoo sëy ak sa baay nag ba kenn nanguwulee.
Barke yonent bi.
Mu ñël sa baay lu tax tey yow ba nga toogee ca baawu école ba lañ doon wax tootoo tàpp paate mën a dugg ci sa bopp bii.
Billaay.
Ndax am na ku baayam ëpp sa baay ay million, mu dem ci école ba boppam mënta encaissé tootoo tàpp paate, ndax yaayam da daan fanaanee tàpp papam ba bët set, moo tax la ñuy wax mënta dugg ci boppam bii.
Mhm.
Dëgg la.
Bu fekkee ne da ngeen a commencé ree nag, da ngeen di dagg ay ticket di ma ko yónnee nii, bu ko defee ma continuer.
Yow gisoo kër yi.
Sinon man xam ngeen ne musuma sérieuse, man loolu xam ngeen ko.
Kër yaa ngi nii di nag nuyu
Man xam ngeen ne sama sérieux yëpp ay 5 minutes la.
Waaw, léegi kër yaa ngi ñëw nii.
Waa kay.
Bu kenn ree.
Li ma gën a naqari mooy suñu xale yi dëkk feet yi ñuy feete yëpp dara da leen ci Aram Njaay Kumba Jóobul.
Barke yonent.
Wallaay.
Ñun lan la ñuy feete? 31 décembre la ñuy feete, 24 décembre, Saint-Valentin.
Non. Mhm.
Naka la tuddati bi xew tey nii, 15 août.
Août, 15 août.
Tey soo génnoon tey ci mbedd mi nga def micro trottoir, nga laaj xale yi tey lan mooy yelleefu 15 août, mënuñu la ko wax.
Dëgg la.
Xamuñu lan mooy gëddawu feet bi. Nga gis ci xale bu jigéen boo xamante ne nii depuis bërkaati démb ba tey lekkul, naanul, lu mu romb dem na, dajale na tuut samu yoroon, mbaraan na dof ba dëkk ci koñ ba, ndax xale bu góor bi dafa ñëw di ngoro si xale bu jigéen bi.
Mhm. Mhm.
Bi mu ñëwee di ngoro si xale bu jigéen bi, ñu war a ànd génn ñoom ñaar, xale bu góor jigéen bi ne ko ma ñëw, teg téléphone bi. Téléphone bi sonné, xale bu góor bi sëgg xool, gis mu def mbaraan 1.
I
Mhm.
Mu jékki-jékki téléphone bi sonné waat, mu xool mu def, mu jékki-jékki xool mu def mbaraan 4.
booba sëy ndaw gaaw a dem.
Waa kay.
Mu jékki-jékki keneen sonné waat, mu gis mu def mbaraan 5, mu ne xam naa man moom kon bay boo ma woote ndax maa war a nekk entre mbaraan 2 wala mbaraan 3.
Mbaa 10 kay.
Mhm.
Bi mu composé moom ba woote moom gis mu bindal ko sama dof bi, xanaa kon moom moo gën a dee ñëpp.
Laa ilaaha illallah.
Léegi nag sama dof boobu mooy ki nga xamante ne moom mooy versé.
Sañ nañu de. Ay waay.
Bu ko defee loolu mu versé moom lay jël, ci lay jënd cadeau bi muy jox nag ki yëngal nu nux na nax neexam.
Ndeysaan. Waa keñ.
Cey.
Ki yëngal nu nux na nax neexam nag am sàmba am mbàndaari lay doon moo xam ne amul fukk tubayam fukk na, kooku fu muy jëlee juróom bay jëndub cigarette.
Moo ma jaaxal, moo ma jaaxal.
Mm,
Bokk na association ma lànk tekkee ma ñorut lekk waaw waaw liggéey déedéet, ana xale bu jigéen bu nangu ma ngorook yow ngay ramas la nga am di ma ko indil.
mm.
Day jaay taar, dina jënd ci saabu yu mam yi sangu ba jàpp tin, naan ci vitaminu élément Serigne Babacar yi,
Waaw.
Bakar yi.
waaye dina macc ay tuñ jàpp bopp ba di baram sol tubéy joo xamante ne day mel ne fu ay kaña fanaan, fu mu la woo nga wuy ji ko.
Mhm.
Góor mënu laa gën a bëgg àdduna, mën laa teral ndax lu mu am solo ko.
Te Yàlla.
Barke yonent bi.
Dëgg la.
Barke Sëriñ Tuubaa maa la bëgg.
Nga
Lay dëgg la.
maa la raw. Nga ànd ak góor googu mu weddi loola sa ndey, gëm ñàkk laa gëm loo sa baay.
Mm.
Di la wan ne yaa fi nekk, tu es au top. Ñetti xarit ngay am, muy sa yaay, sa yaay xamul àdduna, jàpp na ne yow dalaa war a jël def la doomi rëkk.
Est-ce que connexion ba dem na?
Ay waay réseau bi.
Ay waay, connexion ba dem na waaye.
Lu ma metti rek tey madame Sarr dina la wax lu mu la war a wax rek.
Ah, fi nit nii de moo ko yóbbaale. Kon gëmoo leen ne da koo yóbbaale nii. Soxna si, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo nañ ziar bu wér waay.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Delloo nañ ziar bu baax a baax. Live bi am na solo de, ñoo ngi ci suuf di déglu rek.
Ndeysaan.
Ndeysaan, jërëjëf, macha allah.
Macha allah, wax ji am na solo bu baax a baax. Suñ tata bu moom di ko déglu daf may neex.
Ndeysaan, mami Linguère.
Sama mi dañ koy topp ci télé bi, moo tax sànq dama dugg gis ko ci live bi, ma ne xaaral nag, dama doon wër, am naa fu ma taxaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan, macha allah, kontaan nañ.
Ku ko fonk laa, ku ko fonk laa.
Mm.
Parce que ay kàddoom di ko déglu ab yeete bu ngand la suñu.
Ndeysaan, macha allah.
Dëgg la, ndeysaan.
Ñaan Yàlla ma lool ma ànd ak wër.
Amin yaa rab, amin, amin yaa rab, amin, amin.
Ndeysaan. Amin amin. Mhm, amin.
Ñun yi lañ soxla ndax parce que yi moo ñuy may ñu mën a xam fan lañuy teg suñuy tànk.
Dëgg la, ndeysaan.
Nañ bu baax a baax a baax lépp lu fi ruus ci rek, xamal ne ñu ngi koy dégg.
Ndeysaan,
Ah, macha allah.
macha allah, kontaan nañ.
Te gis wallaay gisuñu ci dara loo xamante ne dañ ciy naan ah lii moom waruñu ko foon wax wala lii moom mooy loolu. Lépp luñ
Ah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mhm.
Ndeysaan,
rek Sëriñ Tuubaa ñoo ngi fi di leen déglu, xaaral ma wàcc, xam leen ne maa ngi ci
macha allah,
Ndeysaan.
laaj.
kontaan nañ. Waaye nag sa tur bi boo ko ski woon def sa tur nag dina gën a kii.
Xanaa
User numéro rek nga fi def da en
Waaw.
ah
général li nga def photo sax moo tax ma jël. En général bu ma gisee ku def user sax du ma ko jël.
aha.
Ndeysaan, waaw, de def ci sa tur nag. Bu ko defee dina tax nii, wala même boo deful tur mun nga, boo deful sa kii mun nga def benn kii boo xam ne dina tax ñu kii.
Amul benn da
Benn tur bañ la mun a woowe waa.
Yeah, fi ne nii xaw ma sa tur.
li li may yéeg ci live moo bariwul, mën naa toog ni di déglu, du ma commentaire, duma def dara.
Mm.
Doo participer.
Mais tey ma ñor bi may dugg sax, Yàlla xam na ne bàyyiwuma ci xel.
Ndeysaan, macha allah, kontaan nañ nag, kontaan nañ lool.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne la nga def sa tur bi ale su ëllëgee, macha allah, bu ma la gisee rek dinaa la mën a dugal bu soobee suñ boroom.
Waaw, fii mooy kër de la maison. Waaw.
Amul benn problème Allah.
Mhm.
Kontaan naa, kontaan naa. Ñun lii rek lañ ci bëgg, waxtaan, kenn ku ne am ci njëriñ, parce que même ñun
Jaajëf.
Waaw.
ñi di wax nii tamit dafay am fenn foo xam ne suñ fa duggee dañuy mel ne ku la laal danga naan tekk déglu
Dañuy jàng. Mhm.
Mhm.
pour nga jëriñu ci àdduna.
Mhm. Dëgg la.
Noonu la, kenn ku nit mënta xam lépp, da ngay xam lii après sa moroom xam li ci des.
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la.
Macha allah, kontaan nañ.
Mais rafet na yéen bu ngeen xamee ngeen wax ma, xamagoo leen kon ba léegi.
Ñun xamaguñu, ñun ay xale lan.
Mhm. Dañuy jàng.
Démb démb lañ juddu te barki démb lañ fer.
Est-ce que
Waaw.
Dégg nga ni ma ko juutalee?
aha,
Comprendre nga wala comprendre?
Te tey man tey laa judd.
comprendre naa bu baax.
Kon baax na, ni na comprendre naa bu baax.
Baax na, di leen déglu incha allah.
Kon jeex.
Ndeysaan.
Yow gis nga boo fi change, boo si sa user bi duma la jël yow. Nu ma tuddati sax?
En tout cas xam naa nag dafa supprimé wu, mais Miss Jaja moo ci nekkoon.
Daa non, xam nga TikTok dafa def kii bu bees, xam naa moo tax mu dindi seen kii.
Noonu loolu lay demee kon.
Da ngay
Waaw, da koo def bu bees, gisoo sama kër sëñ Babacar ba bu binda ma Aïcha bu sëñ Babacar, ma ne ko benn la.
Waaw, da ngay duggaat rek, da ngay duggaat nga defal.
Man mooma aha, am problème.
Mm.
Man mi noon man mi noon la ma def.
Naa xoolaat kii bi. Ah,
Gisoo nu mu tuddati?
Hmm.
Faatu ñetteel bi tam noonu la ko def.
Fatou ñetteel.
Kenn la fi ñetteel.
Faatu Faatu Mbeng mu soof mi nga xam ne fu waaye laax dana ko laaxaale.
Fatou ñetteel kay.
Man user en général duma ko jël, loolooy tax. User ba pare amul photo.
Hmm.
Gisoo ñi def demande ñi ñëpp ay user lañ, amul photo, amul seen tur, noo leen di xamee?
Waaw waaw.
Doo xam ndax ay xale lañ wala ay mag lañ.
Turi rek da ciy baax.
Moo tax man user duma ko jël.
Hmm.
Da ngay bind sa tur wala nga def kii, man mën laa jël. Voilà, kii bind na Faatu, mën naa laa jël. Waaye ñaara ngi def demande te xàmmeewu ma leen, user rek lañ def.
Xaama xool leen.
Yeah. Salaamaaleykum.
Moo mel ni wàcc na.
Mhm. Yeah. Kii soxna Assu, waaw yow soxna Assu naa la jël, waaye ñaara ngi fi ñoo xam ne user lañ. Ba ñu ma leen a jël, waaye il faut ngeen def photo ak tamit ngeen ma xam kan la, ñan ngeen. Daanaa jël user waaye léegi dama koo ba.
Soxna Assu sopp na bi, salaamaaleykum.
Soxna Assu, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam.
Bëgguma woon a dugg waaye dinaa dugg. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yow noppi.
Waaleykum salaam.
Sa tur bi tam boo ko defu soo liggéey boo defee demande duma la jël. Yow user
Te Yàlla suñu borom, soxna Aysa mu sëñ Babacar, maa ngi lay ziyaare.
Ne ziyaar naa la turandoo, yaa ngi ci jàmm.
Ñoo ngi am jàmm.
Ziar naa leen yéen.
Man yow laay nuyu man.
Waa soxna waa as Fan nga déglu. As ñu ngi lay nuyu bu baax soxna Assu.
Maa ngi leen di fay nuyu, di leen ziar bu baax.
Mbaa yaa ñu ngi lay ziare bu wér a wér.
Seen waxtaan bi am na solo trop.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ah, Fatma ngi moom muy nuyu.
Man moom du laay yëpp laay participer.
Mhm, ndeysaan.
Ndeysaan.
Vraiment bu ma xoolee loo xamante ne moom dafay am importance ci société bi.
Mhm.
Moom vraiment su ma participer wut tamit damay toog seetaan.
Macha allah, macha allah.
Ndeysaan.
Parce que ñun ñëpp ay yaay lañ.
Mhm.
Mhm.
Waaw, kon ku nekk sa intérêt mu ngi ci pour nga déglu ko loo xamante ne dafay jëriñ njaboot gi.
Mhm, ndeysaan, jërëjëf.
Dëgg la.
Vraiment li ngeen di def am na solo torop torop torop.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf. Mhm.
Ma chérie, kaay tëdd fii.
Ko jërëjëf.
Ñëwal ni mi ngi noonu.
Ko jërëjëf, ndeysaan, alhamdulilah.
Ma ne ko kër gi laa maison.
Vraiment seen débat yi moom c'est pertinente.
Mhm, macha allah.
Ndeysaan, merci.
Mami moom reetaan naa ko bay bëgg a dee, mami toj na fi.
Yow mami jëkkër jaa dem yóbbaale connexion ba, yéene naa ko def ñëw tey du fi dugg. Connexion ba la jëkkër ja yóbbaale, mu naan ko ma bàyyi la nga dem, mel ne moo ko moom, ma bàyyi la nga dem, ah ma bàyyi la nga dem, ah madame Sarr ngay déglu, ma bàyyi la nga dem.
Sa xol a ngi jeex.
Ma ne waaye yow du ba doomi jàmbur ji mu def lu ko saf.
Sa xol a ngi jeex.
Bàyyi ko rek, bàyyi ko rek.
Sa xol a ngi jeex.
Ah, doomu jàmbur ji mu kidnappé ko, téye ko, pare naan ko madame Sarr ngay déglu, da ngay dem, madame Sarr mi ngay déglu, da ngay dem.
Yéena madame Sarr, yow moom sama chéri nga.
Ah,
Ma ne madame Sarr, yow moom sama chéri nga.
gis nga xool day gisee lee tax ma gis la sopp la nii man.
Seydi Sarr.
Foofa toj, macha allah.
Déggal.
Nga ne ko foofa toj, macha allah. Sarr dafa neex de, Sarr moo sant yeneen yëpp ay Jóob ak yooyu yëpp ay Sarr ko daal.
Torop. Yëpp moo ko dàq, yëpp yëpp yëpp.
Baal nañ la.
Ay Jaañ ak yi may gis yëpp.
Billaay. Non, yooyu neexul, yooyu ay santi xale la, ay santi xale la.
Courant ci jëmale sa kanam mu del. Man borom 33 maami laa wax.
Man de Aysa duma ci wax.
Yee jàpp
Man duma ci
Waaw,
ay sant
wax.
bul wax de, bul wax de.
Mbeng nga xam mbeng moom tojul fenn.
Ku ma génnee laay bañ.
Mbeng moom tojul fenn.
Méng mooro kii moom géej géej dex gi.
Man ku
Moom moomu
Doo
ma génnee laay
dara.
am jën de.
bañ. Lu ngeen wax baax na, jël leen.
Ku sant Mbengue foofu?
Faat mbeng mii ci kaw. Faatu mbeng moom.
Ah, Mbengue mboro mi ci siin.
I
Dégg nga.
Gila mbay demba latir mbay demba xoya mbay demba binta mi ci mbele laa na gira mbay laa di jéen. Wurus mi ci tënji géej
Waa keñ madame Sarr.
lii dëgg la.
xaali mi ci Ndakaaru njaay.
Yaa yow. Ay ay waay ay waay.
I
Madame Sarr.
ma ne ko i ah
Oh, sama yaram wi daw na.
Madame Sarr meral ndaxte kii nu mu taggee meng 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 bi sànq taggee ko noonu.
ah moo tax ma ne ko i yéen naa ko ci saar ba
Ah, saara mundu kuma njam saa xëy sa ñam yi kii lay neex a ko ci saar.
Cëtëtëtë. Ah, sama xol bi sedd na.
Dégg nga.
Man lay neexal waaye loolu neexalu Faat mbeng mi lu ko waay wax dagan na.
Yow mi soxna Asu, yow mi bëgg naa ci yow de.
Ñetteel bu Faat mbeng lu ko waay wax rek dagan na.
Ah, moom kay moom bay boo def ci dara.
Ñetteel bu bon la. Ñetteel bu tekkiwul dara tey ak ëllëg.
Kanay ñe.
Kii kay moom soxna Aysa dama ciy def dara.
Waa def ci dara.
Gis nga.
Def ci dara. Waa Faatu.
Kii dama ciy def dama ciy def doole.
Yow dangaa yaa tool noonu.
Waaw soxna Aïcha.
Yaa tool noonu ñetteel.
Maa tool nii de.
Tekkiw dara TFM.
Jaaxalu la.
Jaaxal na ma kañ.
Tekkiw dara TFM.
Garaaw.
Fatou Mbengue, soo paree ci live bi nag, soo wàccee soo wàccee Na nga def sa tur bi, dégg nga?
Ah sox waaw. Madame Sarr, ziar naa leen. Su may pare di ko defar.
Yee, dafa def user rek ak numéro, te man en général duma jël user. Sa photo bee tax ma jël la. Léegi ñeneen ñi nga xam dañoo def user, defuñu, amul photo, comme exemple kii nii tey, kii def demande ni amul photo, amul tur. Moom wax dëgg Yàlla man duma jël user bu amul photo, amul tur. Day leen def seen photo, def seen tur, ñu mën leen a xam. Fatou Mbengue, yaa ngi doon déglu waxtaan bi? Fatou Mbengue
Maa ngi ko doon déglu bu baax a baax waxtaan wi.